Mbokki internet Keur Massar.info, ñu ngi leen di ziar. Tey ñu ngi fii nekk si garage car rapide yi fii si en face Ecobank, station Keur Massar. Ñu ñëwoon fii nag defal leen benn reportage, benn micro trottoir, waxtaan ak ñi nga xamante ñoom ñooy chauffeurs yi, apprenti yi que passants yi nga xamante ñoom ñooy emprunté lii mooy lii di car rapide. Ñu ñëwoon tey waxtaan ak ñoom si benn sigle bi nga xamante ñu ngi koy gis si buntu car rapide yi, muy RTYE. Ñu bëggoon xam sigle boobu lan lay signifier. Loolu tey nag moom moo waraloon suñu déplacement fii si garage bi pour ñu defal leen benn micro trottoir. Acca, let's go. Ah, sëñ bi, ñu ngi ziar.
Waaw, yal na Yàlla na ziar.
Ah, ñu ngi yaa ngi si micro Keur Massar.info. Tur bi naka la?
Abdoulaye Diop laa tudd.
Abdoulaye Diop, yow da ngay dawal car rapide?
Waaw, chauffeur super la, waaw.
Waaw, ñun dañu am benn question bu la bëggoon laaj, mooy sigle bi nga xamante moom moo nekk si buntu car rapide, RTYE, lan lay signifier?
Waaw, RTYE ñaari kii la woon. Dafa amoon RTYE, am RTT. RTYE mooy regroupement transporteur Thiaroye Yëmbal, waaw. RTT mooy regroupement transporteur Yoff, lébu yi ñoo ko moomoon, waaw. Parce que super yi noonu lañ doon wàccee, comme nii ñu ngay gisee tataay ñu koy def ay numéro. Boo masaan bu njëkk, boo masaan seen super muy ñëw, dafa amoon ay bande, dafa amoon bande blanc, am bande noir. Bande blanc yi ñoo daan jëm côté Tëngéej, yenn bande noir yi ñoo daan jëm côté Wakaam ak yooyu, dëkku lébu yi. Ñoom ñoo fi nekkoon, waaw. Bon.
Am différentes bandes yooyu, ñaata la woon ak fan la ñu jëm?
Ah.
Bande yooyu ñaata la ñu woon ak ñoom ñëpp fa seen destination?
Non, nombre yi nag, nombre oto yi moom xaw ma ko woon, wax dëgg Yàlla. Waaye nag man bi ma commencé jàng métier yooyu moom xamoon naa ko ci, parce que bi boobu super yi sax ñoo ngi wàcc bees ba tey, waaw. Léegi comme ay GIE la woon, waa Thiaroye Yëmbal ñoom moomoon RTYE, ñële ñoom moomoon RTT yi.
Xam nga ñu ñëwaatal tuuti si bande bi rek, bande bi ne fu mu jëm, fu mu dem.
Waaw, ba bande yi tamit comme noonu rek, parce que ñoom ñoo séparé woon seen oto, parce que li ma la wax, boo seetee encore tamit lépp dëkk lébu yi la, diggante Tëngéej ak Thiaroye Yëmbal ak ay Yoff ak Wakaam, waaye ñoom ñoo.
Tey ni nga daan ni ngay xàmmee tataay tey fu ñu jëm, tey boo musaan gis car rapide yi di nga mën a xam kii bii fan la jëm.
Voilà, comme genre ligne yooyu noonu la doxee woon, noonu la doxee woon. Nga xamante ni boo séenee oto bi muy ñëw rek, bu dee bande noire nga xam fi mu jëm, bu dee bande blanc nga xam fi mu jëm, waaw.
Mën nga xam ndax loolu mu ngi wëy ba léegi wala léegi bàyyi nañu?
Ah non, loolu léegi loolu amatul, parce que suñu boy ñoo ko yàq, ñoo ko yàq. Dañuy yeb client ba yàgg sax ñu yàkkale ko. Yow chauffeur bi nga am coow bu dul jeex di li wàcc di atte. Waaw, dëgg la, dëgg la Yàlla bëgg.
Waaw, sëñ bi, ñu ngi lay ziar.
Waaw, maa ngi ziar bu baax.
Yaa ngi si micro Keur Massar.info. Tur bi naka la?
Ousmane Fall.
Waaw, dafa amoon question bu ñu leen laaj, mooy sigle bi nga xamante moo nekk si buntu car rapide yi te ñu muy RTYE, lan lay signifier?
Caaroy Yëmbal. Waaw.
RTYE.
Waaw, moom lay signifier Yëmbal, waaw.
Mais dañoo gis ne ñu bëri xamuñu ko, lan moo waral loolu?
Parce que am na ñu bëri ñoo xam ne jànguñu, loolu moo tax xamuñu ko, waaw. C'est quoi.
Ok, jërëjëf Ousmane. Grand, maa ngi ziar.
Ça, ñu ngi lay delloo ziar.
Tur bi naka la?
Ousseynou.
Ousseynou, yow la ngay liggéey?
Ousseynou, man commerçant laa.
Yàgg nga jël car rapide?
Waaw, yàgg naa ko jël, waaw.
Mën nañu xam sigle bi nekk si car rapide yi, lu muy signifier, RTYE bi?
R bi c'est regroupement, T bi Thiaroye, Y E c'est Yëmbal. Regroupement Thiaroye de Yëmbal, regroupement Thiaroye Yëmbal. RTYE GIE, GIE bu nekk si bus yi moom moo nekk si super yi. Léegi nag RT regroupement Thiaroye, YE bi c'est Yëmbal, oui, noonu.
Ok, jërëjëf, merci.